Asalaamaaleykum wa rahmatullah, groupe waa Ëttu Ramli, mu leen di nuyu ñëpp ci ku nekk turam ak santam, di leen di ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk nii di shahru Ramadan. Dinaa Yàlla may ñu tawfiix, may ñu kattan ak wër bu ñu ko woore, ñu màng ko ci jàmm, mu nangu jàmm Yàlla yépp, ubbi buntu xéwal ci gën suñuy rëcc rëcc. Waaw, comme sëriñ bi def na darsi léegi, mu jox ma ñaareelu darsi bi, ñu am tuuti luñ ci war a barkelu. Bi nag ci li muy wax mooy comme ça boo tombee sa ramle boo pare, bi ginnaaw bi nga ko tombee nga gis ne Alma Kursi moom moo jiite ramle bi, moo ko gouverner, parce que olof mooy wax jiite, tubaab ne gouverner, moo ko gouverner wala moo ko jiite. Mu ne daf lay wax ne ki ñëw nga koy seetal, moom li ko ñor yépp ci wàll am amam ak wàllu soppeekoom ci lu baax moo ko tax a jóg. Un changement positif wala mu am promotion positif ci wàll ci mbiram, dafa bëgg a yëkkatiku, dafa bëgg a am wàllu wërsëgam daan moo ko ñor. Waaye moom taxawaayam nekkul taxawaay bu baax. Moom moomu noonu taxawaayam baax. Li tax taxawaayam baaxul mooy doom bi gouverner ramli bi ci doom yu bon a bon la bokk, moo tax taxawaayam baaxul. Mu ne ba demee aussi li muy ut aussi mu ngi nii fii lay li waa li ko tax a jóg ak li muy ut baaxul. Waaw, kii boo xoolee alma koose ngi nii ci suuf coupel. Kon ñu doon wax naan waa ji nga xam ne mooy seetlu taxawaayam baaxul parce que kii doom ju bon a bon la. Ki muy jokkool aussi, ki nga xam ne ni li muy ut, li muy yóotu aussi baaxut. Kon waaye taxawaayam baaxut, li muy ut baaxut. Et nga delluwaat tuuti ci ginnaaw, war na waa ji wàllu wërsëgam moo ko ñor. Soo jëlee Alma Kosi bi nga xam ne moo gouverner, nga boole ko ak Janfa, daf lay indi Allahu taala. Te Allahu taala mooy doomu wërsëgu Alma Kursi. Kon wàllu wërsëg ba ñu doon wax ñëwaat na, moo ko yëkkati. Kon moom ci jamono yi nekk li mu nekk di toppatoo yëpp ci wàllu wërsëgam lay toppatoo ne. Waaye nag daf lay wax ne wàllu wërsëg boobu muy toppatoo ci jamono ji nekk nii ak ci lu mun ci dugg rek, même bu ko amoon sax ay jafe-jafe la koy jural. Ci lu mun ci dugg, li nga ne li mun ci dugg mooy kii doomu entrant la. Kon mu mun ci ay dugg-dugg, mu ngi def lu ne, waaye lu même bu ci jotoon sax ci ay jafe-jafe la koy mujj indil. Te Allahu taala mu day wax ci tukki, te nga ne ko yow tukki bi ngay waajal nii tey ci wàllu wërsëg nga moo tax nga koy yaa ngi koy tukki pour sa wërsëg, pour am moo tax nga koy def. Waaye nag nga xamal ko ne ci taxawaay biñ nekk nii, lum ci ami tamit ci jafe-jafe la koy mujjee, la koy indiwaat rek expliqué. Kon loolu noonu moo tax, parce que dafa laaj explication. Boo yemee ci ne jafe-jafe la rek wala nga yem ci ne kii la, parce que lii mu kii doomu entrant la. Kon moom ci bépp mbir bu mu dugg jamono jii rek, na nga ko xamal ne ko ci loolu lay expliqué. Voilà, léegi nga demaat nga war ko ne moom li muy wër wala li mu bëgg mun na ne, parce que boo xoolee doomu communication dafa ñëw taxaw, doomu communication dafa ñëw taxaw ci fukkeelu këram ak juróom. Te ñoo waxoon ne su doomu communication taxawee ci fukkeelu këram ak juróom, mu ne waa ji li ngay wër mun na nekk de, waaye même bu duggee sa loxoy tamit du nekk njëriñ ci yow. Mun na la bakk wala mun ni muy duggee mun na génnaate noonu. Li tax loolu ni muy duggaatee noonu lay génnaat, da ngay jël tont gi boole koog borom kër gi, daf lay jox Aadama. Aadama sortant la. Kon mu lay xamal ne kon yow ci lépp li ngay dugg nii, boo dem ba teg ci loxo sax, après dafay génnaat ci yow, wala même bu génn ci yow du la amal njëriñ, du la amal bénéfice. Li tax loolu, parce que boo jëlee tonti gi bii nii ñu boole ko ak nuu ko, dafay joxe Aadama, te Aadama xam nañ ne doomu sortant la. Waaw, kon te na nga ci xam aussi ne li tax ñu ne moom li muy ut, li muy wër sori ko, mu ngi ci taxawaay, mais taxawaay bi ñu nekk nii tembe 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 ci lépp lu mu dugg rek du ko ci jafe-jafe la. Parce que ñu ne waaye nag mun na sotti, parce que dañ ne la bu fukkee doomu communication su ñëwee fukkeelu këram ak juróom la ngay ut mun na nekk, waaye bu nekkee tamit du nekk njëriñ bu la ñeeyal. Waaw, wala bu fekkee li nga ci jotee mun na génnaat.
Mun na génnaat, parce que loolu da ngay boole kër tonti gi ak nu koro bi nga xam ne nii këram la ñëw, moom mooy jox Adama boobu noonu. Mun nañoo ko naat encore ci kaw ba ci kawam pour gën a indi leeral. Wax ne ko Alma Korsi tonti gi dafa ñëw kër nu koro di fukkeelu këram ak juróom. Ñu ne bu kër doomu communication su ñëwee ci fukkeelu këram ak juróom, daf lay wax ne li nga wax li ngay kii mun na nekk de, mais su ñëwee tamit njëriñ boobu du la nekk, wala bu duggee tamit dafay génnaat noonu. Waaye mu ne boo buggee am lu la gën a leer ne bu duggee dafay génnaat, boo boolantee doomi Aadama doomu sortant la lay indil. Lii wane ne kon waa ji lim soxla jamono jii nii yëpp, bu ci duggee tamit waaw du ko amal njëriñ wala coono la koy jural. Xam naa ne dars bi du bëri, foofu lañ koy jëm a yemale, mais xanaa ñu am luñ ci brosé ko rek. Waaye continuer sax pour bu ñëwee continuer ko, parce que jàngoon nañ ne boo buggee xam ci ñaar nit kan mooy gagné, kan moo dul gagné, kan mooy am ndam ak kan moo dul am ndam, mooy da ngay xaaj tableau bi ci digg bi, mais ca kër Makka ngay dem. Soo ko xaajee ci digg bi ci kër Makka, nga jël doom yi nga xam ne ñoo kër yi nga xam ne ñoo tóol, waxuma doom de, kër yu tóol yi, moom mooy taxawaay ki ñëw ci yow, taxawaay ki lay seetal. Kër yi nga xam ne tóolut, dafa mot, dafa peer, mu lay won ne moom keneen ki adversaire am moom kooku lay représenté. Léegi nag soo bëggee xam ñoom ñaar kan moo ci bëgg a am, kan moo ci am ndam ak kan moo ci am defet, xaaj nga ko ba pare, xoola partie bi nga xam ne moo ëpp doom yu baax a baax. Bu fekkente ne nii kër yu tool yi ñoo ëpp doom yu baax a baax yi, da ngay jàpp ne ah kon kat ki ñëw ci man wala li muy ut dana ci am ndam. Waaye bu fekkente nii benn partie bi nga xam ne nii doom yu peer yi fa lañ nekk, fa la doom yu baax a baax yi ëppee, nga xam ne kon yow sa adversaire moo lay gagné, yow la ñuy gagné. Waaye nag am na yeneen jàngin yoo xam ne sëñ bi jàngal nañu ko lu bokkut ak nga yem ci doom yu baax yi doom yu bon rek. Am na yeneen xam ne ay calcul la pour nga gën a xam kan mooy am ndam ak kan moo dul am ndam. Te yow parce que boobu sax mooy su ko defee bu gën a wóor, parce que dañ ne mbir mu nekk rek da ngay fexe boo xam li ci gën a wóor nga téye ko. Mais lii tamit yoon la pour xam kii gagné ak dut gagné, mais sëñ bi gën na koo xóotal ci ay calcul nga mën a dem a dem a dem boo xam ne kii mooy gagné, kii moom la ñuy gagné. Kon mu nga xamal ne nit ki nga xam ne liggéeyam la doo ci tayal. Kon ñi nga xam ne nii ci asraar la ñuy dox, bul bëgg xaalis ba nga bañ ci yëngatu ba tayal ba yem ci yenn yi, da nga koy jox gëddam, jox ko cëram ba nga xamante ni ki ñëw ci yow li nga ko wax du ko weddi. Su boobaa moom dina tax mun na la boole keneen. Waaye bu fekkee xaalisam moo la ñor, bu nga yàkkamte wax ko loo xam ne nekkut, ñàkk nga ko te ñàkk nga keneen, parce que képp ku mu xam mu bëgg a ñëw ci yow dina la kooku tappale wala xaalis moo ko ñoral. Comme li sëñ ji wax souvent rek, nañ fonk liñ am, nañ bëgg liñ am, nañ ci gën a farlu, parce que xam-xam bi njëriñ kese la. Moom ngay xam léegi mu mun la def buur léegi léegi léegi. Kon ñu gën a góorgóorlu, gën a góorgóorluwaat encore ci cotisation yi muy wax nii. Xam ne moom nekkul moom lay jëriñ, waaye lépp lu ñëw, man mi ànd ak moom tout le temps, xam naa ne lépp lu ñëw ci moom ci jaamu Yàlla yi lay delluwaat. Voilà, mais kon ngeen gën a ñaax seen bopp, te nit ku bi ut dara day ci sàkku barke, parce que ñu ne barke ñàkk la wala ñuqi. Comme nag amuñ fuñ ñàkkee, ñu jéem a ñuqi pour mbir mi mun a barke ci ñu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.